Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ida tallaqtum annisaa fa balagna ajalahun fa amsikuhunna bi macrufin aw sarrixuhunna bi macruf wala tumsikuhunna diraaran li taactadu wa man yafcal dalika faqad zalama nafsah wala tattaxisu ayati llahi huzwa waskuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi walxikma ya'izukum bihi wattaqu llaha waalamu anna Allaha bi kulli shay'in alim. Suñu Boroom ne su ngeen fasee jigéen ñi, iza talaqtumu nisa, ñu dem ba jege seen jeexuk idda, fa balaxna ajalahunna, da ji jeexagul waaye li ci des bariwut, te muy pasem moo xam ne pasem raj la mu ñu mën a delloo siwaat la. Nee na bu boobaa nag benn fa amsikuhunna bi ma'ruf, ngeen delloo si leen, téye leen ci njëkk, te mooy yéenee taxaw ci seeni àq ci anam ga gën a rafet ci sharia ak ci urf, muy li nga xam ne moom la xel mu rafet nangu. Wala boog aw sarrihuhunna bi ma'ruf, wala bu ngeen amul yéeney delloo si leen, kon ngeen bàyyi ba idda ja mat. Bu idda ja matee rek li muy tekki kon mooy pase ma dagg na léegi. Waaye moom it lépp na doon ci njëkk, na doon ci bañ a mànkil dara ci seeni àq. Wala tumsikuhunna diraaran li taatadu, mu ne bu leen leen téye nag ci sëy bi, delloo siwaat leen ci sëy bi, waaye fekk na yéene ja mooy bëgg leen a lor, bëgg a mànkil seeni àq, tax ñu delloo siwaat ko ca sëy ba rek ngir bëgg koo sonal. Nee na loolu bu leen ko def. Wala tumsikuhunna diraaran li taatadu, ngir ngeen jalgati seeni àq. Yi delloo si ga daal na doon fas ko yéene yor yor bu rafet, bañ a mànkil dara ci ay àqam. Wala tattaxisu ayatillahi huzwa, mu ne nag bu leen waaw li taatadu, wa man yafal zalika faqad zalama nafsa. Nee na koo xam ne def na loolu, muy delloo siwaat ndaw si ci sëy bi te bëgg koo lor rekk a tax, ku ko def day tooñ na boppam, ndax yóbbee na boppam luy tax mu yeyoo mbugal ëllëg, kon boppam la tooñ. Wala tattaxisu ayatillahi huzwa, bu leen jàppee nag aaya Yàlla yi ak atteem yi lu ngeen di foyee ak lu ngeen di caaxaane. Fase bu idda ji bëgg a jeex nga jëlaat, dem ba ci kanam nga fasewaat, te jëlaat ngay jubloo ci dara lu may rek bëgg koo tardeel, bëgg koo sonal. Nee na kon bu boobaa day mel ne yaa ngi foyee aaye suñu borom tabaaraka wa taala ak atteem yi. Waskuru ni'matallahi alaykum, ni ngeen di fàttaliku xéewalug Yàlla ci yéen, te mooy lislaam, ak ni mu faram fàccee atte yi ba kenn du tooñ kenn, Kenn du jalgati àqi kenn, kenn ku nekk li ngay def da nga koy teg ci lislaam. Wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal xikma, ngeen di fàttaliku it xéewal gi mu leen defal ci alquran, defal leen ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu leeralal leen léppi seen diine. Xéewal googu da ngeen ko war a sant, sant ko nag mooy jëfe ko. Mu ne ya'izukum bihi, mu di leen ci waar, di leen ci fàttali, ngir ngeen fugloonteeg seen boroom ba mën a wattandiku lépp luy andi ak juyoog alquran ak sunna, mën leen a andil mbugal ëllëg. Waaw, wattaqullaha waalamu anna Allaha bi kulli shay'in alim. Na ngeen ragal Yàlla te di fuglu ay atteem, di ko topp, te xam ne suñu boroom moom lépp la xam, li ne ci yéene yéeg xalaat yeeg lépp rek suñu boroom tabaraka wa taala moom xam na ko. Kon kuy def dara mu nuru lu baax ci kaw te fekk na la ca biir jubluwaay ba du lu baax, suñu boroom xam na ko. Wa iza tallaqtumu nisaa fa balaxna ajalahunna fala taaduluhunna an yankixna aswaajahunna iza taraadaw baynahum bilmaaruf, zalika yuazu bihi man kaana minkum yuminu billahi wal yawmi al axir, zalikum azka lakum wa athar, wallahu yalamu wa antum la taalamun. Mu ne su ngeen fasee jigéen ñi pase moo xam ne yées na ñetti pase, nga xam ne mënees na koo delloo siwaat, mu dem ba idda ja jeex, boroom kër ba delloosiwu ko ba idda ja jeex, xëy na nag gannaaw bi mu bëgg caa jotaat loola, kon boobaa dañ koy takkaat. Boo idda ja jeexee moom faaw dañ koy takkaat. Loola nag lay wax ak kilifa yi ndaw sa, ne leen nag bu ñu ko gàllankoor, bu ñu tere ndaw si ne ko doo delluwaat ci sa boroom kër boobu ci ñu la koy mayaat. Nee na loolu bu ko kenn tere. Fala taaduluhunna, bu leen leen tere, bu leen leen xañ an yankihna aswaajahunna, ñu sëyaat ak seen jëkkër yooyu nga xam ne moom lañ seen jëkkër yooyu ñu doon sëyal, dem fase ko ba idda ja jeex mu bëgg koo takkaat, nañ ko bàyyi mu takkaat ko. Isa taraadaw baynahum bil maaruf, neenu bu ñu gërëmantee ci njekk, maanaam bu ñu d'accordee ñoom ñaar ci ne ak rafetal ak ànd bu rafet, réccu la weesu woon, loolu moo leen delloowaat ci sëy bi ñoom ñaar ñëpp ñu d'accord ci, kilifa yi buñ ko gàllankoor. Zalika yuazu bihi man kaana minkum yuminu billahi wal yawmil axir. Nee na lii nag suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi ciy waar koo xam ne gëm na Yàlla, gëm na bis bu mujj ba ci yéen jullit ñi. Bu yilifee jigéen, jigéen ji boroom këram fase ko, mu jàpp idda ji ba idda ja mat, delloo siwaatu ko, gannaaw bi nag mu bëgg koo jëlaat, te waxtaan nañ ba juboo, ndaw sa d'accord na ca, waa ji itam d'accord na, loola kon bu boobaa bu kenn tere mu delluwaat ci kooku nga xam ne moo doon boroom këram. Mu ne zalikum azka lakum wa athar, nee na loolu moo gën a sell te moo gën a laab ci seeni der, ndax gannaaw ñoom jiitu woon nañu sëy ba xamante, te itam ba tey ak mbëggeel mi ngi dox seen diggante, ñoom ñëpp ñu bëgg a àndaat, di gàllankoor seenu àndaat, loola mën naa andi leneen. Kon daal bàyyi leen ñu àndaat la ne moo gën a sell te itam moo gën a laab.
Te itam moo gën a ëpp ab yool, ndax nag wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Suñ boroom moom moo xam li nga xam ne mooy baaxal seeni mbir, waaye yéen xamu leen ko. Loolu nag mooy su fekkee matul ñetti passé, waaye su fekkee ñetti passé la mat moom kenn mënu koo delloowaat, moom it du ci mën a jotaat lu mooy ndaw sa dafa sëyi feneen ci loo xam ne du lu kenn préparé, du lu kenn waajal, ba jóge ca sëy booba, boobaa nag ci la ñuy doog a mën a àndaat. Kon lii muy wax mooy su fekkee dafa matul ñetti passé. Wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Nee na jigéen ñi nga xam ne jur nañu ay doom, nañu nàmpal seen doom yooyu. Nàmpal gi àq la ci ñoom, dañoo war a nàmpal seen doom 2 at yu mat sëkk. Ci koo xam ne bëgg naa matal nàmpal, li man araada an yutimma radaa, ci ku bëgg a matal nàmpal. Nàmpal kon la ca gën a bari mooy 2 at, foofu la war a yem. Mën na caa bañ a yegg nag, waaye ku ca bëgg a yegg nag mën nga caa yegg. Wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Nee na war na ci bàyyi nga xam ne moom la jural doom ji, ñu warlu ci jigéen ñoo ñuy nàmpal seeni doom seenu ñam, seenu dund ak seen koddaay ca anam ga gën a rafet ci sharia ak ci li nga xam ne mooy urf, mooy lu xel mu rafet nangu ca na mu jaadoo. Laa tukallafu nafsun illa wus'aha. Nee na nag suñu boroom tegul benn bakkan lu dul kem kàttanam la mu man. Maanaam kon ca dundal boobee itam nag ak yor ba day dellu nag rek ca na nga xam ne noonu la ko mane. Laa tudaarra walidatum bi waladiha. Mu ne bu ñu lor bëgg a jël doom ji def ko yoon woo xam ne ci lay lore yaayam, maanaam xëy na ñoo tàggoo ci sëy bi, sëy bi dafa tas, mu yor doom, mu bëgg a jël doom ji bëgg cee naqaral yaay ji, tax mu bëgg koo jëlee ci moom. Loolu wax ne kenn waru koo def. Wala mawludun lahu bi waladi. Waaye baay bi itam, yaay ji bu mu yoree doom ji itam, bu mu ko xañ baay bi su fekkee bëgg na koo gis, àq jam ci am loola bu mu ko xañ. Doom ji daal ñoom ñaar bu ñu tàggoo it doom ji ñoo ko bokk séq, moo xam kum ci féetal, te yaay ji sax la war a féetal bu tolloo ci di nàmp ak it bu dëgëragut tollu ci xadaana ñu koy yor, nga xam ne mëtagut a jàngi wala nekk ci yeneen loxo. Loola bu boobaa ku ko yorit bu mu ca xatal ka ca des. Baay bi it bu fekkee yaay ji moo ko yorit, la ca war ci ab dund, doonte tàggoo nañ, dundub doom ji moom ak sax moom mi koy nàmpal jamono bi mu koy nàmpal, doonte tàggoo nañ, moo ko war a jox lu muy dunde. Mu ne wa alal waarisi mislu zalik. Mu ne ki nga xam ne itam nag mooy mbokkum baay bi, nga xam ne bu baay bi faatu woon moo koy donn, wala rakki baayam la wala magi baayam la, wala daal ci ñi koy donn la bokk. Bu fa baay bi nekkut it, taxaw gi ñu war a taxaw doom ji, ñooñu loolu war na leen. Loolu war nañu taxawu doom jooju nga xam ne ñooy donn baayam, maanaam ñoo ko jege ci jege ñaale ba bokk ci ñi koy donn. Li ci war baay bi kon moo leen cee war. Li mu waroon a joxe ci ab dund ak koddaay, bu faatoo donoom yooyu ñoo ca war a taxaw. Fa Fa in araada fisaalan an taraadin minhuma wa tashawur fala junaha alayhima. Nee na ñaari way jur yi nag, ndey jeeg baay bi, su fekkee bëgg nañoo feral doom ji te fekk ñaari at yi matut, waaye ñoo ca waxtaan ba juboo ca, kenn du ca forcer moroom ji. Jigéen ji ci lu dul benn ngànt du jekki-jekki ne damay feral sama doom te matul ñaari at, bu ci baay bi d'accord. Baay bi it du ne ko da nga koy feral bu fekkee amul benn ngànt te fekk na yaay ji bëgg gu koo feral. Kon daal juboo lay doon. Fa in arada fisaalan, suñ ko bëggee fel, an taraadin, ci ak juboo goo xam ne dara ci force amu ca, ku ne li nga def sa teyu bakkan nga ko defee, min huma, foofa góor ëpp fa sañ-sañ jigéen, foofa ñoo ca tolloo. Wa tashaawur, ak diisoo itam nag, lu ca waay di defit nag da nga koy yëgal ka ca des ci diisoo. Nee na boobaa fala junaaha alayhima, ayut, duñ ca am benn xat-xat bu fekkente ne ñoo ci waxtaan ba juboo ci. Wa in aradtum an tastardiu awlaadakum fala junaha alaykum ida sallamtum ma aataytum bil maaruf wattaqullah waalamu anna Allaha bima taamaluuna basir. Nee na su fekkee da ngeen a bëgg a nàmpallu seeni doom, nee na loolu aayut, ndax loolu daana am jël doom ji nàmpallu ji ko feneen, doonte sax ña nga ca sëy ba sax amuñu benn jafe-jafe muy ndey jeeg baay bi. Léeg-léeg arab yi daanañu jël seen doom di ko nàmpallu ji ca baadiye ba, ca kaw ga, ndax foofa la làmmiñ di gën a sete, foofa itam la xale bi di gën a dëgëre, ndax dundub àll bi bokkul ak dundub dëkk yu mag yi. Nee na loola buñ ca juboo loolu ayut, waaye nag du tee mu jox nag yaay ja àqam. Isa sallamtum ma atitum bil ma'ruf, jox itam ka koy nàmpal àqam. Maanaam yaay ji jële giñ jële ci moom doom ji du tax ñu ne ko yow duutuñu la dundalati, du tee àqam ci ab dund war nañ ko koo jox. Ka koy nàmpal itam bu fekkee ku ñuy fay la, moom itam ñu fay ko, wala buñ ko fayitut jox ko ab dund bu mu mën a téye doom ji mën ko yor. Xam ngeen yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi ko nàmpal lu ci woon ci Alimatu Saadiya, te booba yaayam mi ngi fi. Ndax loolu ñu ci daan dabu ji ci dundub àll bi. Wattaqullah, mu ne na ngeen ragal Yàlla, lu ci waay di def rek na ko teg ci ragal Yàlla, bu mu ci teg dara ci bakkanam wala bëgg a lor keneen. Waalamu anna Allaha bima taamaluuna basir. Na ngeen xam ne suñu boroom tabaraka wa taala xam ne mboolem li ngeen di def te it lépp bi nga koy gis. Bu fekkee dañoo tàggoo it, yaay ji di nàmpal doom ji, ni ñu ko waxee, yaay ji bu ko neexee mu laaj ak pay, gannaaw kee gàddulu ko ab dund, mu laaj ko ne nangam nga may fay ba may nàmpal ba noppi. Bu fekkee jubóowuñ ca nag, moom lay wax ca suratu talaaq, wa in taasartum fa sa turdiu lahu uxra. Nee na bu fekkee nag d'accorduñ ca, yaay ja la muy laaj baay ba mënu koo joxe wala d'accord ca, nee na kon mën nañ koo jël jox ko keneen ku ko nàmpal. Mu ne wallasiina yutawaffawna minkum wa yazaruuna aswaajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra fa ida balagna ajalahunna fala junaha alaykum fi ma faalna fi anfusihinna bilmaaruf wallahu bima taamaluuna xabir. Mu ne ñi nga xam ne dañoo faatu ci yéen, wala si ne yutawaffawna minkum, yéen jullit ñi bu amee ku faatu, wa yazaruuna aswaajan, te bàyyi nañ fi ay soxna wala bàyyi nañ fi soxna wala ay soxna, nee na soxna yooyee war nañu néggandiku, yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra, Dana jekki toog bala ñuy duggaat ci beneen sëy, muy tënj, muy iddawu 4 weer ak 10 fan. Idda nag, jàpp idda jooju iddatul wafa, muy al xidaat, di arab di wax xidaat, muy tënj, du dara rek lu mooy tarku zina, mooy daal lim daan def ci boppam di ko feeñale ab taaram, loolu rek lañ koy tere. Ndax li ci des lépp moom, fekkee jigéeni jullit ju doon dund diineem la, dara du ca soppi ko. Niñ koy tudde fii naan diw day muuru wala diw day summi, baatub summi moom lu doy waar la, ndax jigéen warta summi ko naan tey la ñuy summi. Li muy tekki kon mooy ak dañuy solu tey, dañ leen di solal. Noonee muy solo bu boroom këram faatoo, noona la waroon a mel ba boroom këram faatuwut. Ñi amul boroom kër sax noonu lañu war a mel. Jigéeni jullit moom ni muy solo ak colam, bu xasee mësër mat mu kallaf, sartatuñ ci mu am boroom kër ak mu bañ koo am ak boroom këram di dund ak boroom këram faatoog lépp benn la. Julli yaag téye làmmiñ waag téye tànk baag lépp itam jigéen ñépp la war. Du nekk ba jàpp ne bu ki boroom këram faatu rek moo war a def yu mel noonu, moo war a matal julli yi, moo war a muur aw yaramam, moo war a gàttal tànkam, gàttal làmmiñam. Déedéet, kooku jigéen rek la war. Li war ñëpp moo ko war. Boo gisee muy diis, ñu dugal ci ay aada yu baree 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 bari ci tënj, lu bari lañ ci dugal, ndax dañ ci dul dellu ci boroom xam-xam, ci ay aada rek lañ ciy dellu, ci mag moo xam ne ba mu ca tolloo def loo woon nañ ko ko, ñi toll ci def ko itam mooy ñëwaat di leen jàngalaat moom na mu ko defe woon. Lu nekk ñu dugal ko ci, waaye yooyu yëpp amu ci. Li mu ci doon def rek daal mooy lépp lu mu daan dollee taar daal, xam ne defaru yi mu daan defaru daal, te loolu boroom këram a taxoon. Amoon na boroom kër, war na defaru di waaj ci kanamam. Comme amul boroom kër nag, te jamono bii mu toll it mënta am boroom kër, kenn war ko bëgg di ko ngoro. Kon bu mu def luy attirer kenn ci moom, def loo xam ne lenn la luy yokk taaram, luy attirer kenn ci moom, loolu rek mooy tënj bi. Mu ne nag fa iza balaxna ajalahunna, suñu demee nag ba dig ba mat 4 weer yaak 10 fan mat, fala junaha alaykum fi ma faalna fi anfusihinna bil ma'ruf. Nee na nag aayul la ñuy def ci seen bopp nag, ci defarwaat ak di sol seen waajtaay ci nag, waaye lépp nag ci anam ga mu jaadoo nag bu sharia nangu. Man li ko sharia may daal ci lu mu war a mën a waaje, lu mu war a mën a def ci boppam, ci ña ko war a gis di ko gis, léttoog takk ay jaaroom ak sol ay yére yu baax ak yooyu yépp. Ba muy nekkee ci idda ji du sol dana yére yu baax, waaye nag du doon yére yoo xam ne yu mën a attirer kenn ci moom la. Nee na loola ayut bu boobaa. Wallahu bi ma taamaloona xabiir. Suñu boroom nag mboolem li ngeen di jëf moom ku ci deñ kumpa la, la ca biir ak la ca bitti lépp xam na ko, te itam nag lépp lay fay. Mu ne wala junaha alaykum fi ma arradtum bihi min xitbati nisaai aw aknantum fi anfusikum. Alima allahu annakum sataskurunahunna walakin la tuwaaciduhunna sirran illa an taqulu qawlan maarufa. Nee na aayu ci yéen góor ñi, bu fekkente ne jigéen ji mi ngi toll ci di iddaw di tënji te nga xemmem koo takk bu idda ji matee, nee na la ngay joxe ci wax wax joo xam ne daal moom des na ci mën a déggee ne yow am nga ci xemmem téef, tem bañ a doon nag bëgg a tàmbali ngoro directement, waaye daal mën nga wax joo xam ne daal moom danañ ci déggee ne kii am na loo xemmem ci moom ci bëgg koo denc. Nee na loola ayut, mooy fii ma arradtum bihi, loo xam da nga koy gaaral rek, du war doon wax ju direct, waaye gaaral lay doon rek. Min xibati nisa, ca labat jigéen ña, aw aknantum fi anfusikum, wala sax waxoo ko waaye yaa ngi ko jàpp ci sa xol, sa xel ne kii daal bu iddaam jeexee dinaa ko labat, dinaa ko labat, loola ayut. Mu ne alima allahu annakum sa taskurunahun, suñ boroom xam ne ne faw da ngeen leen tudd, bu ngeen ko waxut ndaw sa wala ay bokkam it dana am fu ngeen di toog di ko waxtaane naan diw day moom ku ko amoon soxna dana baax, man day bëgg naa ko. Nee na faw da ngeen leen tudd.
Alima allahu annakum sa taskurunahunna. Ndax loolu doye deg gu nekk ci nit la goo xam ne su amee lu mu bëgg rek faw léeg-léeg muy jaar ci aw làmmiñam mu am ñu mu koy waxal. Walakin la tuwaa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Mu ne nag da ngeen wattandiku di digganteeg ndaw sa ci bëgg a moy ak moom wala bëgg a koo takk ci biir bi mu nekkee ci idda ji. Nee na loolu moom am lu ngeen di doxal ca suuf daal ci bi mu nekkee ci tënj bi ci iddaw gi, nee na loolu na ngeen ko moytu, loolu lu ñu tere la. Laa tuwaa'iduhunna sirran, loo xam ne secret la nga xam ne yéen ñaar rek ko xam. Illa an taqulu qawlan ma'rufan, lu dul daan ngeen wax wax joo xam ne wax ju jaadu la, joo xam ne rek dinañ ci mën a déggee ne xemmem nga denc ko su fekkee idda ji mat na, loolu moom ayut. Wala taasimu uqdata nikaaxi atta yabluxa alkitaabu ajala. Nee na nag bu leen dogu, bu leen décider di fas sëy ba, di wax wax joo xam ne nag sëy bi da ngeen di wax carrément ba juboo ci sëy li feeg nag idda jamatut, atta yabluxa alkitaabu ajala, ba nga xam ne idda ja jeex na ci ngay doog a mën a wax loolu. Waaye li fekk idda ji jeexul daal waxi gaaral rek lay doon, waaye nag du mën a doon nag tàmbali labat goo xam ne gu ñu dogu la. Waalamu anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum, da ngeen xam ne nag Yàlla li nekk ci seen bakkan yi, seen xalaat yi, seen xol yi, lépp Yàlla xam na ko. Fahzaruhu, kon nag na ngeen ko moytu, na ngeen moytu seen digganteeg seen borom, ngeen ko ragal. Ndax kat bàkkaar dafa am bàkkaar yu feeñ, zahiral ismi wa baatina. Damay suratul an'am wax na ko, wazaru zahiral ismi wal baatina, wattandiku leen bàkkaar bu feeñ ak bàkkaar bu nëbb. Xol bi dafi bàkkaar, di fas ak di bëgg loo xam ne waru ko woon a bëgg, waru ko woon a yéene. Waalamu anna Allaha xafurun xalim, waaye nag na ngeen xam ne Yàlla kuy jéggale la, même ko amoon xalaat yooyu itam, waaye nag nga tuub ko, Yàlla kuy jéggale la, te itam xalim, ku dul gaawee mbugal la, ku lewet la, du gaawee mbugal ci nit ki def lu yeyoo mbugal rek mu daal koy mbugal fasaasa, déedéet, dana ko may ba su ko tuubee mu jéggal ko. Nit ki moom li fekk mi ngi dund rek mën naa tuub, li fekk demagul ba toll ci waajtaayu faatu, toll ci xar-xarle, foofa nag la ñuy tëj buntu tuub ci moom. Waaye lu dul loolu, kuy dund ku nekk rek ubbi nañ la buntu tuub. Laa junaha alaykum in talaqtumu nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna alal muusii qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mataan bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. Mu ne yéen boroom kër yi, aayul su ngeen fasee jigéen gannaaw buñ ko fasee takk ko ba noppi, ndax buñ takk gannaaw takk ci la fase di mën a am. In talaqtumu nisa maa lam tamassuhunna, te nee na fekk na jotu leen a séq ak ñoom dara, dañ ko fasal noonu rek. Aw tafridu lahunna farida, wala mu daytalal ko ak can, maanaa defoon na ak can, wala sax jotu koo def, jotagul a joxe can gi, sëy ba tas, ñu tas sëy ba, wala moom ci boppam mu fase ko. Mu te wa matte oohun na, boobaa itam nag téewul, daaw joxewul woon dara, waaye maye woon nañ ko rek, jëmmi takkoon nañ ko ci rek, loolu mu génnewaat ca loxoy kese moom jigéen ji noonu, loolu day xaw a metti. Moo tax nee na na ko wutal yóbbal, na am lu mu ko jox, wa alal wa matti'uhunna, day am daal lu mu ko jox, waajal ko, même bu fekkee ma nga ñëwagul woon ci këram it, waaye daal mu am lu mu ko defal, ndax Dugg gi mu duggoon ci sëy bi bari woon lu mu ca yaakaar lool, nar caa génneeg loxo yi kese noonu itam daal loolu rafetut. Mu ne nag alal moosi qadaruhu wala al muqtiri qadaruhu, loole ñuy jox ndaw sa nag mi ngi dépendre ci am amu waa ji. Nee na koo xam ne kuy am lu yaatu la, na joxe lu tolloog moom am amam, ndax ku am ni muy dépensé bokkul ak ku amut. Wa alal muqtiri, ki nga xam ne itam nag dafa néewle, moom itam qadaruhu am na nu muy na joxe fa tolluwaayam toll. Mataan, nee na loolu ab yóbbal lay doon bil maaruf, ci njekk. Waaw, nee na njekk rek la ak rafetal la, xaqan alal muhsinin, nee na àqal nag ci rafetalkat yi. Képp koo xam ne defkatu lu baax nga daal, buñ la mayee jigéen doonte jotagu leen sax seq dara, doonte jotegoo woon sax joxe dara, sëy ba Yàlla dogal mu yem foofa, du tee rek na nga am loo jox ndaw sa, rafetale ko ko, siggale ko ko daal. Ndax jigéen ji masoon nañ ko mayee ji rek sax, loolu day am lu muy wàññi ci moom, donte sëy jot fa woon a am, waaye bu ko nit doon ngoroon ñu ne kooku kat masoon nañ ko may jigéen juñ takkoon la, te ñàkk gaa séq dara itam mën naa bañ a leer nit ñi, dañ naan sëyoon na rek, sëyoon na rek la ñuy wax. Loolu nag kon bu boobaa sëy boobee nga xam ne am na lu muy wàññi ci ni ko nit ñi gisee, kon war na caa jële dara ci njariñ. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, ba tey suñu ngeen leen fasee lu jiitu ngeen di seq ak ñoom dara, waaye nag waqad faradtum lahunna farida, fekk nag joxe woon ngeen ak can. Bu njëkk bi moom mooy mayoon nañ ko ko waaye jotewut a joxe dara, sëy bi tas. Bii nag may nañ ko ko, sequñu dara waaye joxe na ak can. Nee na fa nisfu ma faradtum, bu boobaa genn wàllu la ñu farataaloono ne lii lay joxe, même bu ko joxe gu sax, waaye tuddoon nañ ko ne nangam la war a joxe. Bu ñu ko xasee tudd rek ne nangam la war a joxe, nee na loola na joxe genn wàll ga, même bu sëy ba tasee na joxe genn wàll ga. Illa an yaafuun aw yaafuwa allasi bi yadihi uqdatu nikah, wala sax joxe woon na ko ba tey, waaye bu boobaa nañ ko delloo genn wàll ga. Joxe woon na can gi, nañ ko delloo genn wàll gi. Nee na nag lu dul mu baale, bu fekkee joxe woon na ko ñu war koo delloo genn wàll gi, moom ku góor gi mën na ne bàyyi na ko, nañ na jël lépp rek. Wala joxeegul woon dara, kilifay ndaw sa ne genn wàll gi mu war a joxe na ko far bàyyi rek, gannaaw moom sëy bi tas na te jotuñu séq dara, na ko far bàyyi. Il faut daal ka nga xam ne àq ja ci moom la féete mooy baale. Illa an yaafuun aw yaafuwa allasi bi yadihi uqdatu nikah, kooku mooy boroom kër bi, moom mooy bàyyi. Wala yaafuuna jële mooy bokki ndaw sa ñu bàyyi gu góor gi ne mayoon nañ ko suñ doom kat, jotuñu séq dara te sëy bi tas na, waaye nag lislaam li mu tëral mooy na joxe genn wàllu can gi, ndax can gi tuddoon nañ ko ba noppi. Bu njëkk bee moom kenn da ko tuddul woon, tudduñu woon dara, foofu moom kenn du ko laaj dara, moom mooy seet lu mu joxe rek lam man. Bu dee fii nag liñ tuddoon day joxe genn wàll gi, lu dul nag bokki ndaw si baal ko ne jarul mu koy joxe, wala mu joxe woon ba noppi dañ ko war a remboursé genn wàll gi, lu dul moom ci boppam mu ne jërul ñu koy remboursé ne bàyyi. Mu ne wa an taafu aqrabu li taqwa, nee na nag bu ngeen balee, nee na loolu moo gën a jege ak ragal Yàlla. Comme ci mën a doon daal, boo bàyyee àq ji nga xam ne moo féete ci yow, nee na moo gën a jege ak ragal Yàlla. Bu dee góor gi daal joxe woon na ñu bëgg koo remboursé, mu ne déedéet jaru ko, bàyyee na ko ko moo gën. Bokki ndaw si itam waa ji ñu ne ko da ngay joxe genn wàll gi te moom sax amatu fa soxna, loolu metti na, may ko soxna mu tas ba noppi ñu ne la da ngay joxe genn wàllu liñ la laajoon. Loolu itam nee na bu ko bokki ndaw sa balee daal moo gën a jege ak ragal Yàlla. Wa an taafu aqrabu lit taqwa. Wala tansawul fadla baynakum, nee na bu ci kenn bëgg a sonal moroom ma, bu leen fàtte mbaax gi doxoon seen diggante. Ndax sëy buy tas ci nii muy wax nii day léeg-léeg indi xaw a ak béjoo, waaye nag nee na buñ fàtte ba jàmm muy am, déggoo di am, kenn ku nekk di defal sa moroom njekk, di defal sa moroom teraanga. Nee na buñ koy fàtte, wala tansawul fadla baynakum. Ab sëy bu dee tas itam, bu ñu fàttee ba muy neex, ba sëy bay neex, bokk yi ñëpp ànd ci, ñëpp juboo ci, buñ fàttalikoo loola rek kon danañ ko mën a rafetal ci mujj gi.
Inna Allaha bima taamaluuna basir. Suñu borom tabaraka wa taala mboolem li ngeen di jëf moom dara ump ko ci, xam na lépp, gis na lépp. Xaafisu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. Suñu borom ne yéen jullit ñi na ngeen di sàmm julli farata yi, salawaat, ci di ko jooxe ci ay waxtoom, mu ànd ak i sartam ak i ponkam ak ya ca war yépp, te ngeen di sàmmonteeg julli guddi gi doomu gi. Kooku nag wuute am na ci, waaye li ci gën a not daal mooy julli takkusaan, salaatul ASR. Ndax boo ko seetee ñaari julli féete nañ ko gannaaw, muy julli suba ak julli tisbaar, yeneen ñaari julli toppaat na ca, muy julli timis ak julli gee, moom mu nekk ci diggante bi. Kon moo tax ñu koy tuddee salaatul wusta, julli gi ci digg bi. Tey day julli goo xam ne gu xaw a jafe julli la, ndax léeg-léeg day fekk nit ñi ci ay activité, di leen di fekk ci ay yitte yoo xam ne daanaka boo bàyyiwul la nga doon def dagg ko pour nga julli ko. Ndax bu dee tisbaar moom mën naa am wàcce nga te gontagoo, bu dee timis la mën naa am wàcc nga, bu dee suba mën naa am xëyagoo, waaye tàkkusaan nag day fekk ne moom boo dee gont gont nga, su fekkee da nga doon continuer sa liggéey itam ba tey yaa nga ca waxtu woo waxtu yi dox ay yitte la. Moo tax ne mat nañ sàmmonteel bu baax a baax a baax julli tàkkusaan. Moo tax mu ne xaafisu ala salawaati wa salaati al wusta wa qumu lillahi qaanitiin. Te nag bu ngeen dee jaamu Yàlla di julli, na ànd ak toroxlu, na ànd ak mokk. Bu jëkkoon bu ñu daan julli léeg-léeg ku bëgg a wax da ngay wax ci biir julli gi, boobu dañu taxaw rek, waaye ku bëgg a wax wax. Waaye bii suñ borom wàccee li ne wa qumu lillahi qaanitiin nag, ci la julli nag boo ci xasee dugg sañatoo dara lu mooy lu aju ci julli gi rek ba julli gi jeex. Na ngeen taxaw ngir Yàlla, ànd ak mokk, ànd ak toroxlu, ànd ak yëg Yàlla. Wax na ca suurat ba tey ci saar yi ne wa innaha la kabiratun illa alal xaashiin. Julli lu rëy la lu dul ci ñi nga xam ne seen xol day teewlu julli gi. Qad aflaha al muminuun allasina hum fi salaatihim xaasiuun. Ñi seenub julli jariñ mooy ñi nga xam ne julli gi xol beeg cër yeeg lépp ci la ànd. Mu ne fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan fa ida amintum faskuru llaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Mu ne su fekkee da ngeen a ragal am noon songu leen, maanaam ne cib xare, loolu salaatul xawf la, maanaam bu ñu génnee di xare ji wala daal ñuy dem jàpp ne ab noon mën nañoo dajeeg moom, buñ kàbbaree di julli mën na leen faa bett. Ndax yéefar yi dañ daan profité ci loolu naan bàyyi leen leen bañ kàbbar di julli rek, su ko defee ñu bett leen. Mu ne su ngeen ragalee loolu nag farijaalan, mën ngeen di julli di dox. Waaw, julli di dox, bu xare bi wax ragal gi tare mën ngay dox di julliwaale. Léeg-léeg nga rukkoo doxaat ab diir su jóot di dem daal, nga xam ne julli gi dox bi daal ñooy ànd. Kon lim ne woon bu ngeen dee julli la lépp nekk ci julli gi, ci la génnewaat lii ne bu fekkee ne da ngeen a nekk ci ragal nag tiitaange, xam ne bu ngeen kàbbaree taxaw bëgg a julli normal mën nañ leen faa fekk, kon mën ngeen a bañ a taxaw benn place, mën ngeen di déplacé wu, moo xam da ngeen di dox ak seen tànk wala sax da ngeen a war aw rukbaana, mépp war gi itam. Waaye yépp du tax nag nga sañ a bàyyi julli gi ne nañ bàyyi ba féex wala ba tal ko, déedéet. Julli moom bu jotee moom situation bu mu la mën a fekk rek noonu nga koy jullee. Mu ne fa isa amintum nag, su ngeen demee ba wóolu nag ba am jàmm nag, amatu leen dara lu ngeen di ragal nag, faskurullaha kama allamakum, na ngeen tudd seen borom, mooy na ngeen ko jaamoo ni mu leen ko xamale woon. Ni nga xamee woon julli nag nañ ko doxale noona bu boobaa, bu ci kenn dugalati di doxaka wëndeeloo ka war dara ak yooyu. Waaye bu fekkee ci xare nga nekk moom, façon boo ko mën a jullee rek baax na, jublu xiblaak yooyu yëpp kenn sartatu ko ci. Waaw, su ngeen demee ba am jàmm nag tal ko nag moom jullee leen normal ni ngeen ko xamee woon. Faskurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Na ngeen tudd suñu borom tabaraka wa taala ni mu leen xamale loo xam ne xamu leen ko woon, mooy na ngeen ko jaamoo noone mu leen ko xamale woon. Wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruuna aswaajan wasiyatan li aswaajihim mataan ila alxawli gayra ixraaj.
Aaya bii, aaya bee jiitu moo ko soppi atteem. Bi aaya bii moom atteem doxatul, bële la atteem di dox, ma ténji 4 weer ak 10 fan. Bii danoon wax ne bu fekkente ne am nañu faatu ci yéen bàyyi ay soxna, nañu dénkaane maanaam ci seen alal, parce que boobu ayatu miraas wàccagut, nañ ca dénkaane loo xam ne seeni soxna dañ koy mën a dunde ba muy mat at. Diiru at moomu ne kenn du leen génne, na da ci kër boroom këram, ñu jël ci alali boroom këram lu ko mën a dundal diirub at. Fa in xarajna fala junaha alaykum fi ma faalna fi anfusihinna min maaruf. Nee na su fekkee nag at ma mat na ba mu génn nag, kon boobu bu jëkkoon booba idda boobu at la woon, gannaaw bi nag lañ ko def 4 weer ak 10 fan, waaye bu jëkk at la doon toog, ñu koy dundal ci alal yi boroom kër bi. Nee na su xasee génn nag moom it aayul mu waajal ci boppam loo xam ne mën na koo def ci boppam ngir keneen mën koo xemmem ba mën koo denc. Fala junaha alaykum fi ma faalna fi anfusihinna mim maaruf, ci loo xam ne lu jekk lay doon, lu sare nangu lay doon. Waaye atte bii moom doxatul, bee mooy dox, mooy 4 weer yi ak 10 fan yi. Te 4 weer ak 10 fan yooyu itam tënj bi ab dundam warul ci alal yi boroom kër bi, déedéet. Boroom kër bi du moo du caagéen dañuy jël ci li boroom kër bi bàyyi di ko dundale jigéen ñooñu toog ne dañuy tënj, déedéet, seenu dund warut. Bu amee ku mën a coobarewu di leen dundal moom baax na, bu amul nañu miraas, ñu jël seen wàll ca miraas ma di ko dunde, waaye jël ci alal ja lu ñu leen di dundale, ndax boroom kër bi yoratul leen ab dund, ab sëyee ko boolew nag ñoom ba mu faatoo moom sëy bi dagg na, kon duñ jël ci alalam di leen ko yore. Loolu itam bokk na ci erreur yi ñuy def léeg-léeg sax. Lu gën a garaaw loolu mooy la ñuy tuddee ab dëj sarax, ñuy jël ci alal ki faatu di ko jënde ay nag, di ko defee ab dëj. Loolu daganut. Nit ki bu xasee faatu moom alalam buñ ci génnee yi aju ci moom, muy lañ koy sànge ak la ñuy fay ña koy gasal ñu suul ko ak ña koy sang, loola la ca des bu fekkee am na lu mu dénkaane woon ñu génne ko ca, la ca des nag dono yee ko war a doon, waaye leneen luñ ca war a dépensé waat moom amut. Ab dëjëg yu yépp moom ku koy def yaa koy defal sa bopp, ndax yoonam nekkul ci loolu moom. Waaw, jigéen ñi tënjit kenn du jël ci alal ji loo xam ne moo leen di yor. Bu dee bu njëkk bii nag moom dañ leen ci daan jox lu leen yor, waaye atte boobu doxut, ndax boobu dañ daan toog lu mat at. Walil mutallaqaati mataaun bil maaruf. Nee na jigéen ñi ñu fase, nga xam ne moom dañ leen a fase rek, cib sëy lañ nekkoon, ca nag lépp amoon na ña nga doon sëy. Jigéen daal fu ñu ko fasee rek war nañ koo waajal. Moo tax kon fase jigéen di nangu la nga ko joxoon, loolu du melokaanu lislaam, waaye da nga ko war a sax yóbbal, waajal, wutal ko, dolli ko sax ab yóbbal. Mataaun bil maaruf xaqan alal muttaqin, loolu àq la ci ñi ragal yàlla, ci ñi ragal yàlla. Ku fase jigéen da nga koy bàyyee ki bagaasam ba noppi sax soo ko mënee waajal. Bu fekkee nag bagage yoo xam ne bagage yi kër ga la nag moom, nga xam ne lii ci kër gi la dëkk moom, yi jëfandikaay yoo xam ne ñëpp borom kër gi da koo jënd ngir kër gi, jënd ko woon ngir ndaw si, loola moom du ko yóbbu. Waaye li nga xam ne moom moo ko moom nag moom nañ ko bàyyi mu yóbbu ko. Te itam sax ñu wutal ko yóbbal, waajal ko ba mu mën a ñibbi ñibbi yoon bu rafet. Mu ne loolu àq la ci ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. Kazalika yubayinu llahu lakum ayaati, nee na nag suñu boroom mi ngi leen di leeralal aayaam yi, laallakum taaqiluun, ndax ngeen xellu, jëfandikoo seen xel ba mën a topp ndigali suñu boroom tabaraka wa taala.